Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa Fityaanu Sidqin yëpp, maa ngi leen di nuyu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, fu ngeen mën a nekk fii ci réew mi ak ci bitim réew. Di sant Yàlla ci ziyaara bi nga xam ne tey xam naa ne amul kenn ku des ci yéen, ndax Cheikh Abdoul Aziz ci jëmmi boppam ak ci mbaaxam moo jiite délégation bi ñëw uutu fi mboolem mbokk taalibe yi. Te loolu li muy wane moom mooy fullaal gi nga xam ne fullaal na ko alkatmiya, fullaal ko tamit, dégg nga de, suñ mbir ak dëgg ak dëggu ak dëggal gi nga xam ne tamit ci suñu jëflante moom lay gën di fasal ci waxtu bu nekk. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di gërëm. Indi na li nga xam ne moom la mbokki taalibe yi dajale pour participer ko ci guddi Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, muy Layla Katmiya gi nga xam ne amul sikk ne ku ci bëggee, ku ci sant Yàlla, Yàlla dina la dolli. Ndax toujours damay wax ne may yi mag yi nga xam ne Yàlla jagleel na ko Tidiane yëpp, mu ngi leen ko mayee ci martaba Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu, maqaamam bu kawe bi nga xam ne Yàlla may na ko. Te Cheikh Tidiane maqaamam yëpp a kawe, waaye ba ci gën a kawe moom mooy alkatmiya, xatmiya, da nga da topp ci. Kon sant Yàlla ci may gi nga xam ne yow foofu leen lay tibbalee. Doo jaamu Yàlla ba yow cër yi nga xam ne moom nga am, waaye ci mbaax ak Yàlla, Yàlla moo la may la nga am yow, dégg nga de, tijaan bi ci kamaalul maarifa boo xam ne sàkkoo ko ni nga xam ne noonu la ko góor yi daan sàkkooyee, waaye tamit texeeg àddina ak, dégg nga de, àllaaxira ak sakina, dal gi nga xam ne danga ko am ci Yàlla tabaaraka wa taala, tëbb yi nga xam ne kuy dund Yàlla di nga ko yëg, ku koy fuglu di nga ko yëg, dégg nga de, ci tijaan yi, rawatina xaas yi. Ma ne loolu ñu ngi ko amee ci barke Cheikh Tidiane yi, ci barke martabaam, ci barke maqaamam bii nga xam ne moom mooy al katmiya. Kon bu fekkee ne dañ ciy sant Yàlla, jaam boo xam ne nag Yàlla defal na la tawfiq nga bokk ci sant ga ci wax ak ci jëf, yaakaar naa ne yaa ngi taasu may yu kawe kawe kawe, ndax Yàlla dafa wax ne la in shakartum la azidannakum, su ngeen ma santee ma dool leen. Kon buntu sant Yàlla tabaraka wa taala ndolal da cee nekk ci zahir ak ci baatin. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne gën ji, dégg nga de, sant jën gën ji ñaan moom mooy alhamdulillah, gën ji ñaan mooy alhamdulillah. Kon dafa mel ni yow booy wax alhamdulillah rek, Yàlla nangul la sa alhamdulillah googu ak sa sant googu noonu la nga yeneen soxla yi nga xam ne jaaxal na la te ñaanoo ko te tuddoo ko, Yàlla dina la ko fajal ba dolli la ci loo xam ne yow foogoo ko woon. Moo tax nag maa ngi leen di gërëm, di leen ndokkeel bu baax, di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla dimbale leen, yàlla na Yàlla kawel leen, yàlla na Yàlla yokk leen ci zahir ak ci baatin. Fédération bi yàlla na ko Yàlla gën a yaatal, yokk mbooloo mi, yokku am-am bi, yokku man-man bi, wala ubbi leen buntu wërsëg yéen ñëpp te barkeel ko Yàlla ko. Képp koo xam ne mu ngi ci mbooloo mi, maa ngi ñaan Yàlla, maa ngi ñaan Yàlla mu génnee la ci diiwaan ak ñàkk ñu ñàkk ñi, dugal la ci diiwaan ak ñu am ñi. Yàlla bu ci kenn ci yéen ñàkk wala mu wañsu wala mu sonn, Yàlla nga Yàlla may leen barke te seen xol Yàlla feesal ci Yàlla ak bëgg Mawlana Cheikh Ibrahima ak liggéeyal ko daa iman. Cheikh Abdoul Aziz tamit ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla yàggal ko fi lool, may ko wër wér lool, aaral ñu ko, wëttul ñu ko, dégg nga, sàmmal ñu ko, waaw, ba nga xam ne ay bëgg-bëggam lépp dina ko mën a taxqiq, dina ko mën a dëggal. Li nga xam ne ñun bëgg nañ ko ci moom, Yàlla ma ko Yàlla defal. Waaw, li ma ko bëggal, li ma koy ñaanal lépp, maa ngi ñaan ma dund, yéen tamit ngeen dund, moom it mu dund, ñu ñëpp ñuy gis li ma bëgg ci moom ak li ma yaakaar ci moom, Yàlla di ko taxqiq. Yéen tamit lépp luñ la ñuy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla nangu. Ñu ne tamit lu ñu leen ñaanal, Yàlla na ko Yàlla nangu. Ñu ngi leen ñuy gërëm, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Ñëw na moom ci jëmmi boppam, ànd ak Abdul Karim ak Fatima, nga xam ne ay sadiqina leen, uutu leen yéen ñëpp. Kon fa jazakumullahu xeyran jamian. Maa ngi leen koy wax fii ci Daaru Miraaya nag, Daaru Cheikh Tidiane, ngeen indi seen ndimbal ci Cheikh Tidiane. Ñi ñëw ñëpp Medina leen koy yemal, waaye nag jaar Medina ñëw fii nii ci Daaru Miraaya am na beneen ishaara encore. Kon barakallahu fikum, alhamdulillah.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon ta kàddu yi lañ doon taataan fii ci daara ji. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.